Daf leen may man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax. Ku jëf-jëf ju baax rek, ngay góor ngay jigéen, falanuhyiyannahu hayaatan tayyibatan, daanu ko dundal dund gu neex alaxira, te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon, fay ga gën a rafet. Lan la? Nan dellu ci xàq. Xàqi wajur lu diis la, xàqi jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj, soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xàqam. Boo gisee ca ba jaam di am, ñu naan jaam bu liberté, lu mu jaamu jaamu Yàlla day dem laaraaf waaye du dem àjjana. Li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas fas dawalul jàpp ko, du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc, lu dul ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la, ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi, faat ci ñoom ay bakkan, ya yóbbu seen jamono, seen temps bu bari, yàqal leen lu bari, yàq seen mbay, yàq seen commerce, rey ci ñoom ay bakkan, ñu gañe leen, ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre, indemnité de guerre, ñu war koo def, ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage, ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ. Te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ni seen bopp, bañ leen a teg lu leen attan, bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw. Ñu ne nag xàq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom, wala mu jaay ñaqam ba ak bakkanam ba jàpp ko, wala mu jënde ko alalam, mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk, wala mu dem yoonam, xàq jooju te fayu ko ko ba mu daataan dem, wala mu waxaaleeg moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a liibar, defu ko. Xàq jooju mooy def, mooy xàq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi, mooy xàq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji. Jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko, kon jigéen am na avantage bu góor amul. Góor dana naafila ba bëgg a dee, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Dana def ay farataam, muy julli, muy koor, muy lu mu doon, xamul Yàlla nangu na ko, xamul nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne: ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat nafsaha wa ataat zawjaha futihat laha abwaabul jannati yawma alqiyamati tadxulu min ayiha shaat. Jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam, xam ngeen lim ci jublu, topp jëkkëram, bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti, taxawaayu jaam ñi yàgg, njàqare tiis jànkonteeg nit ñi, ñu ubbil ko buntu àjjana mu tàbbi bu ko ca soob. Kooku góor amu ko, jigéen rek ko am. Waaye foo fekk avantage, inconvénient ngi jàkkaarloo, maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel, am na lu ko tiis ci bopp bi, moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam. Loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu, dootuñu ko mën a dégg. Waaye nag wax Yàlla moom moo primé lépp, moom moom jaam ñi, te moo wàcce Alquran. Kon li mu wax faaw nu jàpp ko. Jigéen ji du jaam, ni góor gi amee xaq, moom it la amee xaq. Boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi, ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee, lu jigéen ji dundee, lépp lu muy woddoo, soxla yi mu am moo ko war a faj. Ba ci sax bu amee jaam, moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché, wala xaleel wala mbindaan mu koy fay, mu war ko fay, mu di ko duggalee marché. Moo ko war a garanti itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete. Gannaaw loolu itam war na koo wormaal, wormaal ay waajuram. Ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay, yoon tas na sëy bi, bu demee ca qadi ja ñu tas ko. Waxtu feebare yaa ko war a faj, waxtu amee soxla, soxlaam sa soxlaa, nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp, wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp. Ni nga ko war a terale, war koo terale ay waajuram, moom itam mu war laa fonk, war laa teral, war a teral sa ay waajur. Loolu mooy tax dund gi neex. Boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie, l'islam deful lu dul toléré, mais santaanewul, du obligation. Néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam, déedéet, dafa toléré rek ngir loolu. Te bu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu. Suñ ko seetee liberté yi bari trop. L'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am, bu amee ba nga xam ne lii mun loo koo ñàkk a def it, teg na ci ay charte, na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk, na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow, na fekk it muy loo bëgg, fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarad, maanaam but bu tax nga def ko. Charte yooyu yépp na mat nga def ko, te bul we bu fekk ne nga tëlee ko, boo ko defee ci lu xaraam nga nekk. Boo mënee itam ñaar, mu am lu ko waral ba nga def ñaar, nga wees ko dem ci ñett ngir sa topp sa bànneex bopp it, da nga ci am bàkkaar ba muy àgg. Kon l'islam Dafa prévoir li ci doom, ni ma waxoon sànq ne bato bi prévoir nañ lépp lu ci am. Yàlla mi xam jaam ñi, xam seen biir ak seen bitti, xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara, moo def. Tubaab yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur, d'humeur. Incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne Yàlla def na mënuñoo juboo, seeni tempérament, maanaam seeni jikko mënu la ànd. Loolu l'islam prévoir na ko bu yàgg. Prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon, am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy man, moo koy giir. Góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps, wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale. Yooyu yëpp lu ci nekk dana war. Xam nga buñ seetee ne buñ demee ci kaw gi ci jamono yu passé, nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ak kii amul woon, mën nañ ne polygamie am na raison d'être. Même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi, am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social. Ñu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari, jigéen ñi néew, jigéen ñi bari, góor ñi néew. Nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel, du am kenn koo takk, ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel. Kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu. Rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew, ay naar wala ay tubaab wala ay ba ay xaasonke gi saraxuleeki yooyu, jigéen ñi bari fi, ñoom ñëppay taxawaalu, mu jur musiba. L'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp, bépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème, l'islam ko ci jiitu. Dañ koo jàngul nag, xamuñu ko, jéem nu ko seet, loolu rek a ci nekk.
Jërëjëf. Ah, kon gannaaw ñu organisé waxtaan wi, nee nañ 2 heures lañ bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom waaw une heure et quart.
Dana yàgg man xaw.
Waaw, léegi waaw de sëñ sax xaw na sonn, dafa amul suñu mbokk boo xam ne lu ñuy wax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi. Bu ko defee itam ñu mën a mayaale sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñoo jëlaat juróomi laaj wala juróom benn.
Mën nañ ma libéré.
Sëñ bi mu ne
wala man leen ma ñaan bopp benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma, ndax dëgg-dëgg awma temps tey, non seulement sonn na waaye awma temps. Ngay indi benn laaj rek ma tontu daal di dem.
Waaw, comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may, dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne gi daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen nu dul noona. Ci biir loola nag mi ngi woor ay mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor. Mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéene itam loolu mu defoon dootu ci dellu. Mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jégal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu.
Ak koor lii ku fekkee na nga am ngant, kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare, da ngay fay rek, amul sax bàkkaar, doo ci jéggaloonte. Bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut, te muy loo xam ne du ngant, yaa ko tey wala neex rek nga def ko, kaafaara daf cee dal di war. Kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu it daf cee dal di war a topp. Kon laaj na kaafaara ak jéggalu. Jéggalu moom xam ngeen ko, tuub moom ñetti charte la am. Li nga defoon na nga ko rëccu, mu naqari la, fas yéene dootoo ca dellu mukk, dootoo ko defati, loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko. Kaafaara nag xam ngeen ko. Kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am. Bu ci gën a jëriñ nit ñi rek moo gën. Kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lele 60 miskin yi nga jox leen ku ne muur, waxuma saare, muur mudd nii. Boo ko mënul nga goreel jaam ca ba jaam di am, kooku moom xam naa ne mën nañ ko éliminer, bokku ci, ndax boobu itam moo ci tegoon, ndax njëriñal nit la, mën na am njëriñ. Bu mujj bi mooy koor gi, woor ñaari weer ñu toftaloo, nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay tàmbaliwaat, da ngay sosaat. Kooku moom yow rek lay jëriñ, yow mi woor, waaye jëriñul beneen jaam, moo tax ñu mujjee ko. Kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu. Bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala mu doon, soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar, ndax suñu borom la ko teggil. Noo ko waxee ci aaya ji, fa iddat min ayaamin uxara, da ngeen di fay rek. Dégg nga, fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddat min ayaamin uxara yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wa litukmilu iddata. Kon mbokk yi ngeen jéggal ma, ma tàggu leen dem ci yeneen i itte. Waxtaan wi melul na ma ko bëggee, ndax wéruma te toogaay bi it xaw na yàgg ci man, sonn naa, am naa it yitte yu bari. Tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am, ndax dañ ci amoon beneen programme. Programme boobu Yàlla fanq ko, ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko, waaye nu sant Yàlla ci li mu jàppandil ba nu def ko.
Léegi li ñuy dénkaane moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp Yàlla fàtte la. Yàlla du la fàtte, waaye daf lay fàtte fàtte la, day mel ne ku la fàtte. Kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne àdduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara. Ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin, xol bu mucc rek bu saxal tawxid mooy jëriñ keroog doomu aadama. Jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroomam keroog. Nee ñu tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Ñett ñooñu ku ci jënde benn lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. Yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko, da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le, te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. L'islam mooy diine ji Yàlla nangu, inna diina inda Allahi l'islam. Nee na wa man yabtaxi gayra l'islami diinan falan yuqbala minhu, ku sàkku jeneen diine ji dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaam. Te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jote seen bopp it, ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. Mil ul ard zahaban du ko nangu. Te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wóor la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñépp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. Du doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bii doo lakk te ñoom ñu ne ci safara sax doo ko gëmee. Xam ngeen ne foofu tiis na, foo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey, sa baay, sa doom, say xarit, say jege ñaale, say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñépp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu, doo ko gëmee, booba tiis na trop. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu.
Waaw, ba tey nu ñaan. Waaw, mënuñoo toog tuuti fii ku doon bëgg a def benn kii.
Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou nga ah. Nee na nga ah Nee na nga ñaan.
Ñu ñaan. Bismillahi rahmani astaghfirullah alazim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Fiq la ñu fay jàngale ak tawxid, fiq moo àtte yooyu yëpp li ci ulama yi wax. Dañuy war ru'yatuhu naharan lil qaabilati. Ci xale weer yi buñ ko gisoon ci bëccëg bi mu feeñ ci asamaan si, duñ ko jàppe ne tey la feeñ, day mel ne bu ngoonee rek ci tab ci timis bi la feeñ. Bu fekkente ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am, muy xam 29 fan la, moo xam 20 fan, moo xam fanweer, bu ñu gisee weer wi ci bëccëg bi, bis bii moom ci Ramadan la bokk ba jant bi so. Bu jant bi sooy nag ñu ngi soog a compter ne feeñ na. Kon wa ru'yatuhu nahaaran lil qaabilati, weer wu feeñ ci 18 fan, xam ngeen ne weer gaawul di jóg ci asamaan si, moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si. Asamaan dafa wër suuf. Buñ ko seetee ci ni ñu koy mën a gisee ni dañ naan ci sunu suuf, ci sunu suuf itam boo fi bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fël foofa asamaan la ñuy gis, asamaan la ñuy gis, asamaan moo leen tiim. Booba ñoo bu ko defee ñooñu mel na ñun noo nekk seen suuf itam ñoo féete suuf, ñoom ñu féete kaw, comme ni mu mel noonu ci ñun. Léegi weer wi ak suuxam ak sowu jant bi, bu ko jant bi jiitoo tuuti rek, lu tuuti rek mu feeñ. Xam ngeen ne weer wi jant bee ko gën a gaaw dox ci ni ñu koy gisee. Bu fekkente ne weer wi feeñ na tey, nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee, ceeñeeri jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti nu mën koo gis, ndax leeri jant bee taxoon gisuñu ko. Bu ëllëgee ni ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari, jant bi dana so, weer bi nag kawe ak seegul sax moom ci suuf, ndax jant bi daf ko gën a gaaw, ci lay gën a fese, gën a rëy, di fi nekk ba lëndëm bi gën a am, mu gën a fes, gën a mat itam, gën a rëy. Di ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day tollu fii di gën a mat, di ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génnagul fële. Ñooña buñ tolloo ci nga xam ne am na 29 fan, 20 guddeeg juróom-ñeent, nga xam ne jant bi jotaat na ko foofu la ko njëkk a jote, bu ko njëkkee so ca ñoom weer wa feeñ, buñ ko gisagul ñun, jant bi daf koy gën a raw. Bu ñëwee ñaari bu ca ëllëg saa li gën a bari ci jamono moom lañ koy gis. Kenn néewul fu mel ne Màkk wala fu gën a sori, bu ñu ko gisee rek war na noo wori ci ëllëg sa, wala bu ñu ko gisee rek war nañ koo gis. Déedéet, sharia nanguwul tanjim, maanaam kii nanguwul astronomie, nanguwul météorologie. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, na ngeen seet ba gis ko. Gis gi itam bu nu juum, xadis damay wax ne dana nax ñu bari. Xadis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am.
L'islam dafa def tatawur, ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju, mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation, mu di leen yar ba nga xam ne ba àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu. Bu fekkoon ne dafa fekk xeet wu civilisé mu tàmbalee ca, kon xeet yi gën a suufee duñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga ni nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara, bu mu dikkee te seet ne sàngara dugg na ci biir dunduk arab yi ba nga xam ne buñ tëbee tëb tere ko benn yoon, am na ci ñoo xam ne dana tiis ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala ñu murtat sax. Daf ko def par étape ne bu julli jegee jotee, bu waxtu julli jegee bu kenn mandeeti, nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi, wala nga naan ba mandi ba waxtu julli jotul mu wóor la ne balay waxtu wee jot dana fekk sa mandi te rees. Loolu lépp l'islam maye woon na ko. Di dem ba keroog bi mu naan innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna. Muy ñetteelu étape bi mu soog koy tere. Naka noonu itam buñ seetee xaddis yu ci bari, li tax xaddis beneen xaddis di ko mën suuxal, alxuraan di ko mën suuxal, xaddis bi mën na wér ba noppi bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko, mu dem ba weesu ko. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek mës na ñëw ne ko man gis naa weer, mu ne ko gis nga ko ba mu wér de, mu ne ko waaw, mu daal di nañ dog. Waaye nag bu sunu jamono ji dem nañu ba sallallahu alayhi wasallam saxal yeneen ay yeneen i condition, yeneen i charte yu mën a tax ñuy wori. Ki nga xam ne dafa ubbi téere xadis rek, xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbee dana xam li ñu wax rek, waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi, jàng usulul fiqh yi, xam xadis bu ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon, am na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar, xamuloo ko, doo mën a jëriñu ci xadis. Bu ñu seetee ci àtte l'islam yu ci bari dafa def tatawur. Jëlale naa ne ni Omar ibn Abdul Aziz radiallahu taala anhu waxee woon ne tahdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdasu min al fujuri. Waaye Shurayh mi nga xam ne moom la Sidina Ali waxoon ne ko anta aqdal arabi, yaa dàq atte ci arab yi. Shurayh saxal na ay atte ba mu yàgg mu dindi atte yooyu di atte safaanam, dem ba mu yàgg mu dindi ko di atte safaanam. Buñ seetee ci yi nga xam ne même alxuraan ci boppam yi mu saxaloon muy aaya yoo xam ne dara mën sooxalu ko ci ñi dégg l'islam, ñu mel ne Seydina Omar ak Seydina Ali ak Seydina Ousmane ak Seydina Aboubacar ma ca seen kaw ak ñooñu ñëpp dem nañu ba jëfe leneen loo xam ne bokkul ak li aaya ji waxoon. Wal mu'allafati qulubuhum jooju nga xam ne ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ci l'islam bëgg ko di ko laajte, ñu am yaakaar ci ne daañu tuubi, ñu daan leen neexal di leen jox ci asaka yi, mu dem ba Sidna Omar, te loolu alxuraan ko wax, mu ngi ci alxuraan ba tey. Sidna Omar ne booba l'islam dafa néewoon doole di neexlaate, léegi dootu neexal kenn, l'islam am na kàttan, dootuñu jox mu'allafati qulubuhum, dootuñu leen jox dara, te loolu alxuraan ko waxoon. L'islam dafa laaj jàng ba peeg ko, fiq dañ koy peeg, da nga koy jox sa dund, da ngay nangoo gëstu, da ngay jàng ba sa jàng noppi nga jox ko sa dund gépp, mooy tax nga xam ko. Waaye doo jàng tuuti di ubbi téereb hadis gis ci lii daal di bëgg a dal ci kaw ay nit ne nangam ak nangam ak nangam, du noonu. Léegi sharia li mu wax, rawatina ngirum imam Malik mi nu nekk, moo di ñaar ñu maandu teg ci seen bët, wala ñu dégg ko ci ñaar ñu maandu ñu ca teg seen bët, wala ñaar ñu maandu gis jëlee ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ca teg seen bët, bu dee mbooloo sartatuñ ca maandu, wala mbooloo jële ci ñaar ñu maandu, lu mu ci doon. Boo xamee nag gannaaw nag ci lislaam dafay am xalifa boo xam ne day samp ay qaadi qudaa yooyu ci dëkk bu nekk. Boo xamee ne ñaar ñi nga xam ne nee gis nañu weer wi ñëw nañu, li ñuy wax tajriix ak taadil dafa am, dañuy woo ñi leen xam laaj leen seeni jikko, lu ngeen leen xamal ndax maandu nañu wala maandu wuñu, ba ñi leen xam saxal nañu maandu lañu. Bu boobaa xam le nag ne kori war na wala woor war na, mën nañ koo defee safara wu ñu taal ci kaw montagne, mën nañ koo defee bali fetal yu ñu taal, mën nañ koo defee ay sor xolle, mën nañ koo defee ay fas yu ñu war di wër takk ca safara naan di xam le weer yi feeñ na. Loolu xam le ga rek. Waaye na fekk ne ñaar, bu dee ñaare ko gis sart nañ ca maandu, maandu boo xam ne boo amoon sa alal attan leen koo dénk, buñ la lebee nga lebal leen ndax da nga leen wóolu, buñ la doyul ci sa alal nag waruñu laa doy ci sa diine. Loolu nag mooy lislaam.
Ci kaw sax foofu nga jeexalee ci wax ne alxudaat ñoo daan am bu njëkk. Am na koo xam ne dafa bind ay aaya alquran di laaj atte ba, mu ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul zalimun. Bon, mu ne ñett ñooñu Yàlla wax na ko ñetti yoon ci biir saar wi. Waaw, kon lan mooy àtte ki nga xam ne kii dafa nekk ci réew moo xam ne réew mu layig la, ña fa nekk ay julli lan, loolu mooy seen àtte. Fa maa hukmu man ya'mal fil mahakim. Ñaare ba muy laaj àtte jullit bi nga xam ne nangu na Ñu atte woo ko ca atte yo tribunal yooyu. Wa ma hukmu muslimin yaxtakimu ila tilka al hakim. Ñetteel bi muy laaj la rëbb bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala daf ko rëbb ci ni mu waxee moom réew yi nga xam ne yi daal wala anat lati zakara Allah aya ala dawlati am ala muwatin. Ndax mu ne rëbb boobu suñu wax borom wax ndax ñiy gouverner ñoom lañ koy wax wala ñiy nangu ñu gouverner leen.
Rëbb ban ci nan la?
La xanaa lim ne ñetti aaya daal, ulaayika humul kaafiruun, hum ulaayika al fasiqun, hum ulaayika zalimun.
Bokk na rëbb, rëbbul, waaw.
Kon foofu rëbb yaakaar naa ne ñëw fi. Kon nag loolu daal la laaj. Ñetteelam, ñeenteel la laaj muy.
Dafa bari laaj, mën nga ko wax par benn benn.
Waaw, kon ñu commencé waat.
Ma gàttal ko, waaw.
Waaw. Comme lan mooy atte ñi jullit ñi nga xam ne kon dañuy atte woo ci réew moo xam ne rek kii lañ, almaniya lañ, laïque lañ daal, pays laïque.
Islam dafa leeral, islam dafa leeral li mu wax. Jullit ñi, muy koor, muy kori, muy tabaski, muy gàmmu, nit ki na dem rek ba am lu ko wóor, bu ko lii doyee rek, ndax gannaaw amuñu koo xam ne moo taxawee mbiru jullit ñépp di ko àtte, kenn ku nekk yaay sa responsable bopp. Na nga fexe ba li nga sukk rek nay lu la doy, nay lu wóor, loo xam ne lii fi nga ko jëlee attan nga faa dénkaane sa alal, attan nga faa leble sa alal, mu wóor la. Li gën a am solo nag mooy ndax naka jekk dëkk bi daana gis weer wi woor, dëkk bee gisuñu ko, wóoruñu te mosuñu ko def problème. Ñaaw ñaaw bi ci nekk moo di béjoo bi ci nekk ak xasante ak ñaaxante ci biir jullit ñi mooy li yellul, mooy li rafetul, mooy li jekkul, mooy li dul lislaam. Ñii jaar fii naan ñii rajo bi la ñuy wooral, ñii naan ñii jaar fii naan ñii sëriñ si la ñuy wooral. Kii ne tijaan la bu ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral, déggul la ko Yàlla ak yonent bi wax ak la ko Cheikh Ahmad Tidiane wala El Hadj Malick wax. Jullit ñi benn lañu, nañ def seen bopp benn, ñoo bokk diine ji te diine mooy li gën ci àdduna. Nañu yëgoo, nañu soppante, nañu miinante, nañu xamante, nañu jàppante seeni loxo, nañu def benn. Bu ëllëgee Yàllaay àtte jaam ñi, moo xam ka nekk ci yoon ak ka ca nekkul. Gannaaw li nga tudd léegi ne gouvernement laïque, jullit bi kon muy jullit bi muy keneen kii leneen mooy responsable boppam, na seet li ko doy muy ci te téye làmmiñam. Nit ki bu nekkee ca la ko doy rek wàccoon ak boppam. Gannaaw yow li nga nekk bu ëllëgee ci biir bu jubee yaa koy jëriñoo, bu dëngee ci sa kaw bopp bi lay dal. Ki nga wax lu dul noonu it te baalu la ko, bu ëllëgee ngeen daje, bu ngeen dajee ñu seet ko. Kon mbir mi yomb na, lu leer la, li lu leer la. Ku ci nekk nga ne jullit nga ak fa nga fa mën a nekk, ka nga nekkal lam la wax na nga ko jéem a xam gannaaw bi nga xamee li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, nga seet li la doy nga nekk ca téye sa lamiñ. Te jullit bu nekk nga def ko mbokk, def ko xarit, def ko àndandoo, xam ne yéen a bokk lislaam te lislaam ay li gën. Jeex na.
Am na Waaw, mooy beneen aaya bi wax rek, ulaayika humul faasiquun.
ñaareel bi.
Ulaayika humu zalimun rek mooy même répétition. Loolu daal doon laaj ci àtte, loolu la daan laaj bi.
Waaw.
Mooy ñi nga doon leeral rek.
Moo xew na ci jamono yonent bi, gaa ñi nga xam ne dañu daan attewu ci taaxuut ak yu mel noonu, te li Yàlla atte ne fi ñu wàcc ko fii dem tànn lee, ñooña ñoom ña koy attewu ak ñi leen koy atteel ñoom la Alxuraan xas. Faasiqoona xas la mooy saay-saay la, zaalimoona mooy tooñkat la, mooy li mu waroon a def defu ko. Dégg nga, kaafiroona mooy nëbb na dëgg gi, muur na ko. Kafara mooy muur, muur lay tekki, muur na dëgg gi nga xam ne mooy lii dëgg li ñu war a jëfe, wàcc ko fi dem jëfe leneen. Ay xaste la yu Alxuraan xas ñi nga xam ne ñooy wàcc dëgg gi dem du dundal leneen, taxawal leneen lu dul dëgg. Ak fu ko fi waaye defee ak la mu mën a doon ci forme bu moog loola rek, yaa ngay dugg ca biir xaste yi Alxuraan xaste. Xam ngeen ne Alxuraan moom du xas jëmmi nit ki, waaye la muy jëfe lay xas. Ba ci boo jàngee tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, dafa mel ne que Abu Lahab moomu nga xam ne nit ku dëng la woon, ku bañ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñàkk worma, koo xam ne fu yonent bi masaan jaar di waare mu topp ca, naan wattu leen waa ji, bu leen ko déglu de, ab jabar la, daf leen a bëgg a sànq, day yàq seen bopp, li mu leen di wax bu leen ci dégg dara dara, kii seytaane la, dégg nga, ab jabar la, def na nii, day def nii, day def nii. Kooku la Alxuraan ni mu ko xase, képp ku jëf jëfi Abu Lahab yaa nga ca biir xas wa. Abu Lahab rek taxu koo jóg. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa agna anhu maaluhu wa maa kasab, sayasla naaran zaata lahab, wa imraatuhu hammalatul xatab, mooy Ummu Jamil, fii jiidihaa hablum min masad. Melo la, ay melo la Alxuraan di nocci jëmm ja ko représenté ci jamono booba, mu wone ko ca. Loolu la.
Waaye yemul ci jëmm ji, képp ku jëfati jëf jooju rek yaa ngi ci. Mu mel ne fa ulaa'ika humu zaalimuun, fa ulaa'ika humul faasiquun, fa ulaa'ika humul kaafiruun ila axirihi.
Képp am na kuy laaj ne fa wajada abdan min ibadina, fa wajada abdan min ibadina atayna rahmatan. Muy laaj kan mooy boobu abdu bi suñu Borom wax foofu. Muy laaj itam aaya ban ismullahi al azam la ko fa jox ci bu ñu toppee aaya.
Fa wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamna min ladunna ilman. Xam ngeen xissa bi, lu siiw a siiw la, moo di Sayyidina Xadir ak yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa, ku nekk xam na ne yonent la bu bokk ci ulul azmi, mooy juróom ñi gën a foor. Sayyidina Xadir du woon yonent, jaam la bu suñu Borom xamal xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni. Bi Moussa toogee ba suñu Borom am ak moom 1000 séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa lu dul jeex, ba mu gëm ne amul ci kaw suuf kenn ku ko gën a xam, mu laaj suñu Borom ana ku gën a xam ci nit ñi ci àdduna, mu ne ko boo bëggee yokk xam-xam demal nga seeti, boo demee ca Majma'ul Bahrayni, embouchure fi ñaari fi géej ga ak dex ga daje, da nga fekk benn sama jaam ci sama jaam yi boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne boo demee nga wax ak moom. Seydina Xadir la. Xisa bu gudd la, bu siiw la, soxla mu di ci lancé. Téere yi mu fas loolu yëpp nee ñu Seydina Xadir la.
Muy laaj ba tey ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan, mu ne xalilan jooju mooy lan ak ci ban waxtu lay nekk, mu ne nga leeral ko.
Qalilan jooju Alquran ci moom firi na ko nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yoor yoor dafay lu war ci moom, du ci keneen farata, keneen ku mu mën a doon ngëneel la rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, waaye tuyaaba ju bare ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag suñu Borom ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan. Yonent bi suñu Borom daf ko chargé ay mission yu diis yoo xam ne bi mu dikkee ci jamono dafa mel ne que fukki nit la. Mooy qaadi ji nga xam ne mooy atte fépp fu litige amee, mooy général bi jiite guerre bi, te xam nga guerre yi nga xam ne moom ci boppam guerre na ko ci bi mu nekkee yonent ak bi mu fi jógee kenn xamul luñ toll, bu ci nekk boo koy jiite yi bu mu yeblewul rek moo koy jiite. Mooy nit ki nga xam ne mooy waarekat bi nga xam ne fu musulman yi toog fu ñu bari, muy jamonoy guerre muy jamonoy jàmm, moo leen di waar. Mooy jàngalekat bi nga xam ne Alxuraan moo ko jàngale ba mu mat, di ko tàmbalee ci Fatiha jim tàmbalee ba ci suuratu Naasi, lépp moo ko xamal nit ñi, moo leen ko jàngal, moo leen ko dicté ñu bind ko, te ci moom lañ koy tari. Mooy itam borom kër bi nga xam ne mooy toppatoo këram ni nit ñëpp di toppatoo seen kër ba dara du fa manqué. Lépp loo xam ne nit a nga koy liggéeyee ci jamono mu boole ko yëpp di ko def, boole ko loolu lépp du dox digganteem ak Yàlla benn tarfatu aynin. Suñu Borom nag ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan, am nga ci bëccëg bi féey féey gu gudd, maanaam yaa ngi lab ci biir soxla yi ma la teg, nit ñi ngay lijjanti di leen teg ci yoonu jub, di àtte ñi nga xam ne ñooy layoo, di xare, di yee nit ñi nga xam ne di tontu laaj yi yahud yi, di laaj yi nga xam ne ñi ko lëntale dañ la koy laaj, fenn fu nekk nga war faa dem leeral la fa nekk, seeti képp kuy yàq nga dem fa wane li muy yàq, jéem a fanq yàq ga. Loolu lépp mu di ak féey gu muy féey ci mbiri àdduna boo xam ne bu doon nitu kese day dox digganteem ak xalaat Yàlla, waaye loolu lépp mënu la tax mu fàtte wala mu sàggane Yàlla lu toll ne tarafatal ay ni. Waaye lu mu ci mën a doon da àgg gi mu àgg ci suñu Borom maqam boo xam ne kenn àggu fa Yàlla, tax mu ne am naa ci jamono jamono yoo xam ne laa yas'uni fiihi xayru rabbi, munu xajowuma fi dara lu dul Yàlla. Am na jamono yoo xam ne xajowuma dara lu dul Yàlla. Nga xam ne ni nga xamee ne nit ki bu nekkee ci li ko gën a far ay nit ñëw di ko yàqal, niñ koy gêner noonu la, lu mu doon rek noonu lay mel fi moom, lu dul Yàlla rek daf koy gêner. Jik ci diggante yooyu nag mooy jamono yi nga xam ne dana jox delloo ci genn anam, ci anam yi nekk digganteem ak Yàlla, ndax anam yëpp digganteem ak Yàlla la woon, moo di mottali yonent bi ñu ko yónnee, jàngal nit ñi, yar leen, xamal leen, yooyu yëpp, rey ñi ñu war a rey, dàq ñi ñu war a dàq, tiital ñi ñu war a tiital, loolu lépp ci Yàlla la woon. Waaye dafay am jamono yoo xam ne dootu xajoo lenn jenn jëf judul xuus ci boromam ba suux ca. Loolu dafa cee dugg. Qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan, maanaam mina nisfi qalilan aw zid alayhi, yëpp wa rattil qur'ana tartilan ci julli gi. Loolu mooy.
Bu ñu eggalee ci nopp question bi ñu may sëñ bi, am na ku bëgg a def benn partie boo xam ne dafa am leneen lu mu bëgg a laaj wala lu mu ci yokk rek. Dafa am koo xam ne dafa ne nga defal ko mu xaarana ci aaya bi Yàlla wax, comparaison ñaari wax yi. Benn bi Alquran la, mu xaarana benn bi Alquran la. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axidun bi nasiyatiha. Wal hadith sharif i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu. Wal fardiyatu alqaila hal insan muxayyar am musayyar aw musayyar? Shukran.
Ñett yooyu daal la laaj. Benn bi.
Waxal bu njëkk bi.
Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa aaxidun bi naasiyatiha.
Ak ban la ko?
Ak xadis bi mu koy defal, i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu.
Waaw, doomu aadama yëpp ñu ngi nekk fi qabdati rahmaani, luy doomu aadama ak lu dul doomu aadama, nit ak jinne ak malaayika ak baahima ak seytaane, lépp Yàlla nii la ko téyee lépp. Ma min dabbatin illa wa axidun bi naasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqimin. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum. Yonte Yàlla Shuayb, xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim. Nun mboolem yonente suñu borom daf noo digal nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom. Yonent boobule wakkilu bi mu wakkilu ci boroomam, xam ne moo lépp a ngi ci dogalam ak ci coobareem ak nam ko nammee lay lépp di doxe te dara du ca facc. Loolu xam na ko xam ngoo xam ne soxlawul mu di ko lee di ko xamle, lu dul ñi muy waxal lay bëgg a jàngal, ñoom lay leeralal ni nga xam ne noonu la suñu boroom note ci suuf comme ni mu note ci kaw, note ko fépp. Maa min dabbatin illaa huwa aaxidun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiim. Mu won ne moom ci kooku la bàyyee mbiram, moom la bàyyee léppam. Mu ne
i'malu fa kullun muyassarun
jëf leen kenn ku nekk la nga xam ne moo tax suñu borom bind la, jàppandi la na la ko. Benn yonent bu ñuy wax Uzayr dafa mas ne suñu borom tabaraka wa taala, Buxtu Nasar day mooy Nabukodonosor, tëj na ma, def na ma jëf yu sew yu ñaaw yu naqari, toroxal na ma, sewal na ma, metital na ma, xiifal na ma, maral na ma. Suñu borom ne ko waaw, bu géej gi ñëwoon ne la man daal fii ma nekk dafa xat, dama bëgg nga may ma place bu gën a yaatu, sama ndox mi mën a baawaan bu baax sotti ko, aajo woo naa ko te mënuma koo ñàkk. Suuf si ne la man kat waay dama xat, dama bëgg nga yokkal ma place bu yaatu ndax géej gi rëy na, li mu amee ma ëpp li mu am moo ëpp li ma am. Ku ñëw rek ñooñu wax la na ngay def, mu ne ah géej gi kon ma ne ko kat ah li nga xam ne lii moom la la suñu borom wërsëgaloon ci yaatu yaatu war na la doy, ndax boo ko weesoo da ngay dem ci domaine keneen nag yow it. Suuf si itam moom itam danaa ne ko yow itam kat mënu ma laa yokkal dara, ndax kon damay fab ci géej gi wala ma fab ci jaww ji wala ma fab ci keneen di la jox, te Yàlla kenn ku ci nekk joxoon na la. Mu ne ko nag Buxtu Nasar moomu kat dama ko moom it loolu muy def cëram la, maa ko ko jàppandilal, may ko ko, maa ko may nguuru adduna, may ko mu mën a jëfandiku ci yow, mën a jëfandiku ci sa morom. Loolu ak mayama yàqu ci sa may dara, yow itam sama diggante li ma la defal te defal ma ko ko bari na. Mu dal di xam le ne kon waa ji nga xam ne Yàlla dafa def mu mën la wala mu moom la, ëpp la doole, def la lii, du caagi ni dafa not Yàlla ba Yàlla mënu ci dara mu def ko. Déedéet, Yàllaa ko may loolu, wala dana ko jël ba mu jeex tàkk, waaye du tee sa wàll da nga ko jël. Loolu bu mu la jaaxal. Yow may nañ la liñ la may, mënu la yokk, mënu la wàññi ko, Yàlla pare ne, waaye dafa may sa morom, te lim la may nag boo ko yokkee wàññi sa morom, te waruloo wàññi sa morom. Kon moom itam li ma ko may mu war a mën a mbugal nit ñi ëpp leen ak Yàlla may ko loolu lépp, nga bëgg koo xañ sama may ko ko, xaqam la, maanaam ndax maa ko ko may. Kon ma min dabbatin illaa huwa aaxidun bi naasiyatihaa ak inna rabbi ala siraatin mustaqimin, loolu dafa bokk ci lenn ci aspect anam wi zahir yi ñu ko mën a firee, dafa yaatu. Kon doomu aadama bi bu ki xam Yàlla dëgg, borom al ilmu laduni, borom maarifa, day xam ne jaam bu nekk am na lu ko suñ borom may, même bu dee tooñkat, même bu dee ku am lu kenn amul wala mën lu kenn mënul, séddale bu Yàlla séddale la. Te bu fekkonte ne jéem dal nañ koy wàññi ngir jox keneen, daan dal def maanaam équilibre bi nga xam ne moom la Yàlla def ci bindeef bi, ni mbindeef yi ni mu ko bindee, daan rompre équilibre boobule. Te kon adduna bi secret yu bari yoo ci xam ne xajoon na dootu xaj, yenn yu bari yoo xam ne liibaroon na dootu liibar, yeneen yu bari yi nga xam ne ni ko Yàlla bëggee woon da nga ko bëgg a walbati. Kon nit ki bu xamee Yàlla rek day xam ne Yàlla moo bëggee nii. Ak borom kër bu moomee këram di ko jaxase, ana keneen ku ko mën a lijjanti? Kenn mënu koo lijjanti. Yàlla nii la bëggee adduna bi demee ni nii mu mel la bëggee mu mel ko. Li la koy tegtal, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na yii xew yépp ba saa di taxaw. Kon suñu borom arrêté woon na lépp ba noppi. Kon noonu.
Kon daanaka dugaat na ci halil insaan muxayyar aw musayyar.
Waaw, ba tey loolu itam al insaanu muxayyar aw musayyar, werante wu yàgg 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 la diggante mu'tasila ak ahlu sunnati. Xam ngeen ne mu'tasila yi espèce philosophe la ñu yoo xam ne xel la ñuy wee, lu xel nanguwul dañ koy taawil ba ne nangam rek la mën a demee, buñ ko mënul a weddi. Ahlu sunnati ñoom dañoo gën a sàmmonteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu woote kon ay position ci masala yu bari.
Mu'tazila yi ñoom ñu ne doomu aadama libre na, Yàlla may na ko kattan ak liberté, lu mu bëgg a def def ko. Bu dul woon liberté boobu mu am, bu defee bàkkaar, bu amul woon liberté bu defee bàkkaar, Yàlla du ko ko mën a jàppee, ndax dañ naan ko daf Yàlla ko ko sant, sañu koo bañ. Te kon tuyaaba ji mu amit ci jëf ju baax ji, dañ naan ko Yàlla la ko sant, sañuloo ko woon a bañ, amuloo ci benn mérite, waruloo koo def. Noonu la Mu'tazila wax. Ñu ne nag Yàlla moom gannaaw ku maandu la, may na doomu aadama bi kattan goo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def, lépp nga aju ci kattanam, ndax Yàlla bi mu bëggee aj jëfi doomu aadama ci volontéem la ko sàkkal xel, sàkkal ko kattan, sàkkal ko ay cër, sàkkal ko xol, mu am ay bëgg-bëgg, am ay bañ-bañ, di yëg metit, di yëg xiif, di yëg mar, di am bànneex, loolu lépp mu xam ko.
Am na benn jigéen buy laaj mu ne ndax jëkkër mën naa ràmm jabaram, ndax Alxuraan indi na ci tegtal?
Loolu sax de gaaw fekk ne ma nekk ci biir laaj boo xam ne tàmbali woon naa ko, waaye ba tey loolu lu intéressant lu mat amul sikk. Gis nga ku jàng bu baax lislaam da nga xam ne xarit sax dana ramu xarit, ndey dana ramu doom, doom dana ramu ndey, jëkkër dana ramu jabar, jabar dana ramu jëkkër, mag dana ramu rakk, rakk dana ramu mag. Kenn ku nekk am na daraja joo xam ne boo ca àggee wala la la Yàlla may wala la la Yàlla ruse mën na laa ramu. Ku jàng Alxuraan, jàng hadis, xam ne ramu moom lu ama ama am la. Hadis bu la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali, nit ku nekk àjjana sëpp xool waa safara gis te koo xam ne ku ko xamoo, ku ko xàmmee la, woo ko ne ko ndax xam nga ma? Mu ne déedéet. Yow de bis sàngam dox nga ba mar, nga fekk ma ci kër sàngam, nga ñaan ma ndox, ma tànk ko, ma tànk ndox may la nga naan ba mandi, ndax doo ma dimbali nga ñaanal ma sa borom, comme yow gërëm na la ba dugal la ci këru teraanga ji, ndax nga sarax ma defal ma ko ndax mu génne ma. Mu ne ko ah, coobareel suñu borom nag mooy mën a not lépp, dara mënu koo walbati, suñu borom moom lépp lay dégg. Mu ne ko ah kay, ci teraanga jooju nga ko defaloon te muy sama soppe, génn nañ la génne safara nga ñëw àjjana. Loolu ndegam loolu day am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ne toog na ba mu yàgg mu ree, ñu ne ko looy ree yow rasul, yow yonentu Yàlla bi, Yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ. Mu ne yomal xiyaam jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese jëfam, borom xàq yi ñëw di laaj seeni xàq, muy fay xàq yi di fay di fay di fay ba deseetul dara. Benn waay taxaw ne ko amel nga ma xàq joo xam ne faaw nga fay ma ko. Mu ne ko deseetuma dara nag, dara laa deseetul fi ma nekk. Mu wàññi ko ne suñu borom kii na ma fay. Suñu borom ne eewaa ji yow fayal kii daf la amel. Mu ne ko man de wax dëgg Yàlla amatuma dara sama borom. Mu ne ko waaw amatul dara. Mu ne ah faaw mu fay ma de, man baalu ma ko ko. Suñu borom ne ko téenal moom miy fayu. Mu téen, mu ne ko loo seen? Mu ne ko réew yi rafet yi ma seen ak kër yi ak building yeeg gratte-ciel yeeg jardin yeeg rafetaay beeg xet bu neex geeg yooyu daal moom, waaw ban malaayika mu tedd ko moom wala ban yonent bu la jege moo ko moom? Mu ne ko loolu dama koy jaay rek. Ko mu ne ah loolu ko am njëgam? Mu ne ko yow mii. Mu ne ko man am naa njëgam. Mu ne ko waaw, man mi deseetul dara dañu topp ma am ñu borom xaq yoo xam ne amul lu ma leen fayee. Mu ne ko njëgam daal mooy nga baal sa morom mii, sa mbokk mii nga ameel xaq te mënuloo koo fay. Mu ne ah bu ma ko baalee moom kër gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana.
Kon
yërmande suñu borom yaatu na yaatu goo xam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha nag lillazina yattaquna, waaye dafa baawaan, dafa baawaan. Ramm ku koy sikki sàkka borom xol bu gumbo nga. Alxuraan saxal na ko, hadis saxal ko. Ramm nag du lenn lu dul ku àgg ci foo xam ne daraja joo xam ne suñu borom sopp na la wala gërëm na la, terale la nangam. Hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci raaya boo ko jàngee, wa fihi qaala nabi Usmaanu yashfa'u fi sab'ina alfan wa kullun haqquhu naaru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne Usmaan keroog yawmal xiyaam 70,000 nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la ca nga war a dugg, dana leen ramu. Xam ñu dul Usmaan, doom ju ndey, doom ju ay waajuram gërëm sax dana ramu, borom xam-xam yi daañu ramu, jaamukati Yàlla yi daañu ramu, malaayika yi daañu ramu, yonent yi taxul ñuy wax, awliya yi daañu, ulama yi daañu ramu, ñoo ñëpp daañu ramu. Lépp lu ñu saxal la ci ay ahadis, loolu mu amul benn sikki sàkk. Jëkkër ramu jabaram du dara. Fekk nag jëkkër jabar bari na ay lëj-lëj yu ci nit ñi di ko waxee noo xam ne demee wu ni lu mat a leeral la. Jaamu jëkkër kenn du ko wax, jaamu moom Yàlla dong lañ koy def. Lu ñuy def jëkkër, topp ndigalam. Topp ndigalam nan la demee? Lu ñu war a xam ne ci jamono jii ñu toll njaxas li bari. Ñu ne jigéen ak góor a yem, ñu ne ñooyam xaq, dëgg la sax, ñooyam mosuñoo ñàkk yam. L'islam daf leen may man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax. Ku jëf-jëf ju baax rek, ngay góor ngay jigéen, fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan, daanu ko dundal dund gu neex àllaaxira, Te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon, fay ga gën a rafet. Lan la nun dellu ci xàq? Xaqi wajur lu diis la, xaqi jëkkër noonu la demee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na